Manière rek nga mën a waajalee sa suba mooy nga jël sa jëmm jépp, concentré ko ci liggéey bi ngay def tey, te nga fexe liggéey bi jaar yoon. Noonu rek nga mën a waajalee sa avenir. Décision yi nga jël yëpp 5 at ci ginnaaw, liggéey bi nga daan liggéey 5 at ci ginnaaw, heure yi nga daan yeewu 5 at ci ginnaaw, ni nga doon investir sa xaalis 5 at ci ginnaaw, maanaam 5 at ci ginnaaw, li nga def ci lu baax ak ci lu bon yëpp moo la teg fi nga toog tey, moo la def ni nga mel tey. Li nga jiw 5 at ci ginnaaw nga fayeeku tey. Te bu dee comprendre nga fi may waxee, war nga mën a xam ni donc fi nga war a toog suba, ci li nga nar a def ci 5 ans yi ñëw lay dépendre bu baax. Pour bañ a yàgg trop ci introduction bi, six secrets yi laa leen andil tey, six habitudes nit ñuy réussir ci àdduna. Première habitude: fixer des objectifs. Xam lan nga bëgg exactement ba mu clair ci sa bopp. Avoir une bonne conception de la réussite, parce que la réussite est propre à chacun. Ku nekk ak li nga jàppee réussir, te ñëpp bokkuñu ay bëgg-bëgg. Am na ñoo xam ne tabax kër dugal ci seen yaay kese mooy seen rêve ci àdduna. Am na kuy dund di ñaan Yàlla am salaire 200 000. En même temps, am na koo xam ne dañu bëggul liggéey ñu koy fay chaque weer, liggéeyu boppam la bëgg. Am na ñoo xam tamit seen ambition mooy nekk chef d'entreprise. En même temps it, am na koo xam ni bëggul toog fenn, daa bëgg di voyager tout le temps. Léegi ki nga xamante ni tabax kër mooy rêve am, bu tabaxee kër gi ba pare, même su dee amul oto, tekki na. Donc vous l'aurez compris, réussir, c'est tout simplement atteindre.